Pikine TV, la télé de proximité.
Waaw, man maam Cheikh laa tudd, maam Cheikh Moussa. Waaw, mën naa si dellusiwaat kay, ndax man dama tëdd ba ay 3 heures, sama benn xarit woo ma ne ma marché bi mu ngay lakk. Ma ne ko looy wax ni? Mu ne ma marché bi mu ngay lakk. Ba ma ñëwee ma gis affaire bi nu mu mel. Métti bi daal foo ko natt rek weesu na ko, ndax bëri na ñu bëri ay borom kër leen, ñi yor ñaari jabar, yi yor ñetti jabar, c'est seen yaakaar yëpp fi la nekk. Dañuy xëy, am na ñoo dañuy xëy ñëw daw dépasse, daw yóbbu seen njaboot, door a joxe dépasse. Buñ xëyul ñëw fii liggéey, buñ xëyee duñ joxe dépasse. Waaw, day faral di lakk moom. Bii mooy troisième fois muy lakk, te duñ xam lan moo koy lakk. Waaw, police ñëw na fi moom, police ñëw na fi, waa sapeur ñëw nañ def constat, waaye ba léegi daal waxuñu dara loo xamante ni mën nañ si jàpp. Ba tax na daal buñ sañoo état bi buñ ñu mënee jàppale, ñu jàppale ñu, defal ñu ko ay cantine. Waaw. Fii tey boo fi doon xayma li fi lakk lu mu gàtt gàtt mën na 13 millions wala mu ëpp ko, ndax ñun sax heureusement am na ñoo xam ne dañ doon yóbbu seen téléphone, mais am na ñoo xam ne seen yére yi lakk na, seen batterie yi, te batterie parce que boo ko gisee di ko xeeb, xaalis kese la. Ñu si bëri seen place yi noonu la doxee lakk, seen matériel yëpp noonu la lakkee, jaaykatu pochette yi, jaaykatu batterie yi, jaaykatu yére yi, xam nga am na portable yoo xam ne yu bëri yu si demaale. Waaw, métti moom def na ko. Ba tax na daal ñu ngi ñaan si état bi Macky Sall mu jàppale ñu. Waaw, nañu boo ko doon xayma tey war naa mat 600 place moom. Non, dara génnut, lépp a lakk moom dara génnut, lépp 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 a lakk moom koy lakk gi moom. Ñu mënee jàppale rek ñu jàppale ñu rek ba nga xamante ni xam ñun danañ am sécurité quoi. Waaw, ñu defal ñu ay cantines yu correct yoo xamante ni gaan moom dana am sécurité ba nga xamante ni lakk bi dootul même buy amut mu sore quoi. Mais lakk bi ni muy lakkee moo jegeante, parce que bii mooy troisième fois mu lakk, te parce que boo ko xaymaa du mat sax 6 mois beneen lakk ñëwaat. Ba tax na daal état bu ñu mënee jàppale mu jàppale ñu, ndax ñun it dañuy daan doole xam te fii la suñu yaakaar nekk. Waaw, amuñu leneen loo xamante ni mun nañ ko jàpp, moo tax il faut état daal bu ñu mënee dimbale mu dimbale ñu daal. Waaw, loolu daal lañ bëgg, noonu daal la demee.
Modou Gningue. Ñu siyaarawaat ñëpp ah, di masaw encore une fois ñëpp. Mooy comme ni nga ko gisee rek, ñun noonu lañ ko gisee ah. Yaakaar naa bi nekkul c'est la première fois, bii mooy deuxième fois mu ñuy dal. Aussi dañuy dang-dangi bu ñu xëyee nekk ci, bu ñu ñibbee ah ñu jox ñu xibaaru mel nii seen i bagage taal nañ ko, te mënuñoo xam lan moo ko waral. Parce que bi mooy deux fois buñ ko xamoon yaakaar naa ne dañ jëflanteeg moom. Nag ñu ma ko wax ay 5 heures moins ah. Non, fekk naa lépp tàkk ba jeex moom. Génneewu ma ko benn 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 benn. Maire bi ñëw na fi sànq ah. Waaw, ñëw na fi sànq, bon nee nañ ci jàpp. Bële paas tamit loolu la ñu waxoon, dinañ ci jàpp. Waaw, toog nañ xaar nag ba xaadi, te mënuñoo toog da xaar kenn. Gis nga lii ne dañoo cotiser 5000 5000 pour baas ko, te ñu ngi fay juuti pour ñun nag autorité yi war nañ ci mën a teg seen loxo. Non, bari na, mu ngi nii, ndax boo xoolee moom xam nga li moom mënu ma ko compter. Bari na lool, bari na lool lool, ay millions la.
War na toll ci ñaata millions?
Non, bari na ay millions la, parce que ñi fi nekk ñëpp seen i bagage fi la ñu fanaan, mu lakk ba jeex. Kon loolu budget la. Portable, waaw, portable moo fi am ak batterie ak as fii nii. Fii maquette bi yàgg na fi, terre bi moo ko fi jëlee rek, mais maquette bi moom yàgg na fi, te maquette mënta ñàkk ci dëkk. Te sonn nañ fi mu ne nii, boo bëggee dégg-dëgg mënuñu ñaan, mënuñu sàcc ah, sonn nañ lool. Commencé waat à zéro rek, di tàllal loxo autorité yi, buñ ñu mënee teg loxo ñu teg ñu loxo, parce que fii ñii dañuy réparer ay bagages jàmbur yëpp, seen i portable noonu lañ ko ñàkkee, te ñooñu bu nekkee amuñu compréhension, seen i poste lañ koy fayee. Ñun moom kenn waxatu ko, desewuñ dara, ñu ngi nii waaw, toog di xaar Yàlla.
Abdou Diop. Waaw, marché bi de depuis biig ci guddi la commencé woon lakk, ay 3 heures moins la doon lakk quoi, parce que man ni ma woo ay 3 heures 23. Waaw, ci laa jógee sama kër ñëw, mais bi ma ñëwee fekk naa lakk gi sori lool sax.
Ñëw na.
Sapeur ñëw nañ moom, mais yeex nañu ñëw tamit.
Ban heure lañ ñëw?
Gaawuñu ñëw quoi. Non, ñoom daal en tout cas xam naa ne ñu ngi ñëw aux environs de 3 heures moins. Waaw, aux environs de 3 heures moins daal xam naa lañ fi ñëw. Fii moom du fi lu bees moom. Waaw, lakkoon na daaw, lakkaat na ren. Wax dëgg fa Yàlla xamuñu nag ñun lu koy lakk. Ñu naan court-circuit, non ñu ah xam nga daaw moom bu doon daaw sax amoon nañ ci soupçon, mais ren moom vraiment yaakaar nañ ne loolu li ñu doon xalaat daaw moom loolu lakk ko ren. Wax dëgg fa Yàlla, parce que dañ doon wax naan ñi nga xamante ni ñoo bëggoon ñu jóg fi ñoom ñoo ko doon lakk, mais wax dëgg fa Yàlla loolu moom amatu problème boobu amatu fi. Kon dama xalaat ne nga xam naa ne peut-être ngelaw li moo indi ay safara bu ko lakk wala benn court-circuit, loolu tamit mën na nekk. Waaw, police moom bi mu defee constat ak gendarmerie ñoom ñëpp def nañ constat, mais dañu dem quoi, mais rendre guñu compte nag. Waaw, le maire tamit ñëw na fi sànq ak le sous-préfet. Waaw, ñëw na fi sànq, nouveau maire bi Mbaye Sène ñëw na fi sànq nii.
Wan nañ ko dégâts yi, constaté na ko, masawu nañu tamit. Après nee nañu ñu def recensement impacté yëpp quoi. Waaw, bari na wax dëgg fa Yàlla, bari na de, alignement bi bari na trop wax dëgg fa Yàlla. Su ma ko xayma waaye xam naa ne bari na trop moom. Waaw, bari na daal trop sax, macha Allah. Mën naa la wax de moom ay millions yu baree baree bare fi dégg de, ay millions yu bari, parce que am na ñoo xamante ni seen i ordinateur fi la lakk, am ñoo xamante ni nii seen i portable, am ñoo xamante ni seen i accessoire, am ñoo xam ne ay yére, am ñoo xam ne ay jaaykatu mayo, maanaam ensemble la quoi. Ay am ñoo xam ne ay jaaykatu télé, entité moo fi daje. Loo xamante ni jot na fee génn parce que benn côté bi dañoo jóg, ñun dañ ko dagg dajji ko quoi, séparé kii bi, séparé safara bi nga xam ne jotu faa agsi. Loolu moo sauvé leneen li ci des quoi, parce que dañoo teel a jóg wax dëgg fa Yàlla, dañoo teel a jóg ak waa koñ bi tamit ñu jàppale ñu wax dëgg. Waaw, sapeur.